Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax dinañ jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan, ci noonu nag la El Hadj daal di tiit lool, jaaxle lool ci gént googu mu gént, wéet lool nag ci yaayam boobu mu gisoon mu doon waxtaan ak moom ci biir nelaw ci gént. Bu sañoon yaayam di des di nekk ak moom ba faw, bu sañoon mu ne ci wetu yaayam ak baayam. Waaye nag ndeysaan, Yàlla mooy dogal te dogal na li muy dogal. Muy xalaat souveniru yaay ji ni mu ko gisee ci gént gi ab diir. Ndeysaan, ab diir noonu mu jug daal di def ay ñaanam, wir de tur woowu ko yaayam wax, bind ko, jàpp ko, nga xam ne du ko fàtte. Comme boobu xaaju guddi la woon, ndax ci guddi gi la géntoon loolu, daal di continuer ay nelawam. Bi mu nelawee nag, yëg ci lal bi, tëdd nelaw ba yeewu, waaj wala xëy dem jàngi. Moom nag mooy mujjee dem jàngi, ndax ki nga xam ne moom mooy El Hadj moo raw xale yi. Xale yi ñoom seen école dañuy teel a jàng, bokkul ak ñoom école. Léegi nag El Hadj moom presque moom ay 10 heures yooyu lay dem, ñii nag ay 8 heures la ñuy dem, bokkuñu école. Noonu la soxna si daal di wàccee, moom Véronique. Bi mu yëgee ne, bi mu déggee buntu néeg El Hadj di tijjeeku, fekk moom ci cour bi la toogoon noonu rek, mu daal di génn dajeeg moom. Mu nuyu ko, El Hadj daal di koy fay fay bu gàtt. Mu ne ko: "Dangay dem jàngi?" Mu ne ko: "Waaw, damay dem jàngi." Mu ne ko: "Mbaa ndekki nga?" Mu ne ko: "Waa, dugg naa ci waañ bi defar ndekki ba ndekki naa ba suur." Mu ne ko: "Kon baax na, bonne journée." Noonu mu nar a teg El Hadj loxo, mel ni ku koy kuy raay bopp bi noonu pour wax ko ne ko bonne journée, mais El Hadj dafa rejeté, dafa arrière, loxo bi daal di rëcc. Tante ji ne waa commencé di wax rek, El Hadj romb ko jàll. El Hadj nag daal di fépp nag tàmbalee am fulla nag ci doxalin bi. Noonu mu wàcc, jël aw yoonam dem jàngi. Tante ji des ci salon bi di xalaat ne: "Waaw, El Hadj moom dafa yeewuwaale ak fit de. El Hadj moom ruus gi ma ruusoon sax dafa wàññeeku, day sigg di ma xool ci biir bët. Su ma ko bëggee teg loxo mu rejeté ma ak fulla gu mat sëkk. Waaw, baax na, lii dinaa ci teel a jóg moom. Lii moom jëmul kër, ndax man dama nekk ci kër gi di dund, li ma war a def du ma ko def, dama koy def. Li ma bëgg a def daal kenn mënul tee ba duma ko def." Topp bakkanam lool nag, bëri ay pexe lool moom soxna soosu. Ci noonu nag soxna si dellu ci kaw Fodé, toog waxtaan ak moom. Bis boobu nag Fodé jaaxle woon na trop, ndax moo ngi fekk Fodé dëgg mu xaw a jaaxle. Noonu soxna si ne ko: "Waaw sëñ bi, lan la, lu xew, lan mooy problème bi? Dafa mel ni da ngaa jaaxle." Dem na ko: "Billaay, dem ci guddi boo dégloo appel bi ma mujjee woote, bi ma mujjee wax, après bi ma décroché daanaka mënumaa nelaw." Mu ne ko: "Man kay remarqué naa loolu." Mu ne ko: "Xanaa liggéey daa diis, daa am mbir yu ci diis?" Mu ne ko: "Du loolu sax, du liggéey bi sax de, dafa am lu ñu ma sant loo xam ne dafa diis ci man lool, te loolu xam naa ne duma ko mën, te ki ma ko sant ma rus ko lool, mooy ki nga xam ne mooy kilifa ak sàngam ci nguur gi, ku jege président bi, te xam naa ne du def dara te déggoowu ci ak président bi, te teraanga ju nekk defal nañ ma ko, waaye li ñu ma sant laa mënul." Noonu Véronique laaj ko: "Lan moo xew, lan lañ la sant?" Ko Véronique moom ci ñoom la doon liggéey.
Ñoo ko boole, ñoo ko fa andi woon, mu doon liggéey ba gisante fa ak Fodé, bëggante ak ñoom. Kon Fodé sañ na bu gisee problème waxtaan ci ak moom, comme moom soxna si xam na leen, xam na état bi, moom mu jàppale ko ci waxtaan, wax ko ci xalaatam. Noonu Fodé daal di ne ko: "Xam nga sëñ diw?" Mu ne ko: "Waaw, dama koy dégg de, xaw ma ko may, dama koy dégg." Mu ne ko: "Te gis nga kooku, nit ku sell, ku baax la, nitu Yàlla la. Yàlla dafa def mu nekk kilifa, ni ko gisee ci télé yi, gis ko ci internet bi, mu nekk nit ku siiw ba noppi, su borom def ko mu nekk nitu dëgg. Lépp loo xam ne du yoon, nguur gaa ngi koy def ci caaxaan, wala loo xam ne lu jëmal réew mi ginnaaw, daf koy démasquer, di ko wax ak xam-xam bu mat sëkk. Te Yàlla may ko fasaa, may ko itam nit ñi dégg, jox ko bopp lool, nit ñi di déglu aw waxam. Gouvernement bi nag mooy seen cible jamono yi ñu waaw, jamono yi ñu toll nii. Xam-xam bi mu am ak yeewu gi mu yeewu ci mbiru àdduna, wut ay garde du corps am, wut sécurité bu doy, moo waral kenn mënu koo fexeel ci jaayir. Gouvernement bi jéem nañ def ay tentative pour moom, waaye mënuñu ko, ndax xam nga fi jamono bi toll ak jumtukaay xarale yi, lu bari soo ko defee dañ koy xam. Te nguur gi fi nekk, liñ bëgg mooy dañuy bëgg di lekk jën te seen loxo yi du xeeñ. Tax na nag ñu koy jéem a fexeel, pexe mu ne ñu ngi koy jëm ci moom, waaye moom teewul saa bu yeewoo li mu war a wax ci dëgg da koy wax, ndax moom dëgg ak diina moo ko ñor, ak luy yar jikko yi, luy defar jikko yi. Waaye nag fi mu toll nii, ci wàllu baatin lañ ko bëgg a fexelee, te yaakaaruñ ci kenn ku dul man." Noonu nag Véronique daal di tàccu, daal di ne bravo, daal di jël loxo bi mel ni ku tojal, comme li wolof yi di tooñee rek naan la tojal naa la teeñ, def ko Fodé. Fodé ne ko: "Waaw, looy def nii?" Mu ne ko: "Ah, damaa kontaan rek." Fodé ne ko: "Yow man ma jaaxle nga may wax waxi kontaan." Mu ne ko: "Ah, yow looy jaaxle? Yow mission bi nga xam ne jox nañ ko ay nit, jox nañ ko ay wax nga ma ne ma jox nañ ko ay ñi nga xam ne ay détective privé lañ, ay missionnaire xaw ma ay sniper, pour ñu jéem koo faat ci jaayir, mënuluñ ko dara. Te njort naa ne xëy na ñàkkul am na yeneen sëriñ yu ñu dem ay fétiche pour jéemal ko, mënuluñ ko dara. Kuy jéemal jaayir, jéemal la baatin, mënuluñ la dara. Léegi nag kenn lañ ci yaakaar muy yow. Loolu dafay tekki ne ku mag nga ci ñoom. Te yow itam yaay seen point fort. Xoolal réew mi ni mu toll ak li fi nekk ci sëriñ yépp, yow yaay ki nga xam ne bu ñu jaaxlee ba jaaxle ci yow la ñuy ñëw. Vraiment loolu mérite bu rëy la, victoire bu rëy la pour yow." Loolu nag Fodé xool soxna si xaw a jaaxle, ne ko: "Waaw, li nga wax xam naa ne neex na ci yow, ndax yow boo soñoon lii di wàllu ñaan man maa koy dàq ci dëkk bi. Mais loolu jaaxaluma de. Xam nga lan moo ma jaaxal? Kilifa diina googu ñu bëgg a fexeel, bëgg koo jaarale ci man. Liñ bëgg ci moom, moom laa mënul. Mooy dañoo bëgg ma noppiloo ko ci tawat goo xam ne daf koy gaar, ndax bu jékkee jékki sax faatu, mën nañ ne nguur gi ñoo ko fexeel wala dara. Mais dañoo bëgg ma teel tee baat bi ba dootul mën a waxati. Su ko defee nag mu tawat tawat goo xam ne day dem hôpital di dem ak ñëw, balaa année bi jeex mu daal di faatu. Nga xam ne dañ naan tawatu sàngam moo ko dal. Su boobaa kenn du am xalaat bu ñaaw ngir nguur gi. Loolu sax déjà man mënuma loolu, ndax man li ma mën mooy seet ak ñaan, te ci ay mbir lay jaar. Maanaam sunu borom moom mu baaxee ay àndandoor yoo xam ne ñoo muy dimbale. Waaye nag di organiser mbir moo xam ne day mel ni man maa Yàlla, di téye ay baatu nit ak di feebarloo, surtout koo xam ne kilifa diina la, te man ab jullit la, musulman la, te doomu jullit la, te ñu mel noonu itam jéem a fexe ci ñoom dara mën na laa indil jafe-jafe, gàllankoor, te itam mën na nekk tooñaange gu rëy sa diggante ak sa borom. Te itam nag kilifa googu ñu bëgg a faat nag, man mii dama koy déglu, bokk naa ci ñi koy déglu, te xam naa ne li muy wax dëgg la." Noonu ndaw si daal di yëngal baaraamu joxoñ bi ne ko: "Déet, déet, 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 dama lay arrêté tout de suite, tout de suite dama lay arrêté, du ma la bàyyi nga àggali. Yow su fekkee da ngay déglu kilifa boobu ay waxtaanam, loolu yow la concerné, loolu sa vie privée la. Mais li ñu la sant lii vie professionnelle la, maanaam mbir mu professionnel la, ndax ñoom dañu la jël engagé leen nga di leen liggéeyal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi am satisfaction, yow it yaa ngi am satisfaction. Kon tey bu ñu bëggee dara, da nga war a fexe seen ay bëgg-bëgg mat sëkk." Noonu Fodé daal di wax Véronique ne ko: "Yow loo bëgg léegi, loo bëgg a wax foofu?" Li mu bëgg a wax mooy li ñu bëgg nga defal leen ko, loolu laa la bëgg a wax.
Noonu Fodé daal di ne laa ilaha illallah. Ah soxna si, yow tamit su fekkente ne man jëloon naa décision wu def loolu sax, xanaa yow nga war ma cee génne. Loolu man boobu assassin laay doon, nekkatuma sëriñ di rekkat nit laay doon di. Noonu ki nga xam ne mooy Véronique ne ko yow da nga nar a nekk faible, te gis nga homme d'état, maanaam nit yu nguur yi bëgguñu nit bu faible. Soo faible ëllëg mën nañ dem sax ba dee indil yeneen jafe-jafe, parce que dañoo jàpp ne ko faible nga. Yow li nga waxate ak ñoom topp ko ba mu mat sëkk, ndax da nga leen waxoon ne leen pare naa ngir lépp lu ngeen bëgg ma ànd ceeg yéen. Au début loolu nga leen waxoon non. Fodé ne leen loolu laa leen waxoon, waaye ba ma leen di wax loolu lii bokk ci woon. Noonu Véronique ne ko ah jéemal rek, jéemal rek nga def pexe. Véronique nag daal di nax Fodé, yeey bopp bi, convaincre ko ba Fodé di ñaari xel dana ko def wala du ko def. Fodé nag lekkatul, naanatul, nelawatul, waaye soxna si moom fu mu toll moo ngi koy neexal, di xool ñam yi mu gën a bëgg mu koy toggal, di xool li mu jàpp ne neex na ko ci biir néegu sëy mu koy defal. Fodé nag faible googu mu faible ci ndaw si ak mbëggeel gu tar googu mu am ci moom yóbbu na ko ci état bu léegi accepté na li nga xam ne moom la ko nguur gi proposé. Bu mu accepté loolu itam ñu tegal ko ci somu xaalis bu takku ngir jox ko ko. Fodé nag léegi problème bi mooy naka lay def, maanaam ana ban pexe lay def ngir atteindre loolu, maanaam ngir mën a def mission boobu mu mat. Ndax moom dafay ñaan sunu boroom wax ko, laaj ko ab mbir, sunu boroom boole ko jinne Maymuna boobu muy gis, wala mu jaarale ko ci looy moomu di ñëw di wax ak moom, mu wax ko, wala it mu def ko ci wax ko ban secret lay jëfandikoo pour mbir moo mën a saafara. Waaye nag mbir mi moom jàpp na ne waru koo mën a ñaan sunu borom. Sunu borom maa ngi lay ñaan diw mi di ab jullit, di koo xam ne ñépp xam nañ ko muy ab jullit xaqan, di xeexal lislaam ci lu baax, di xeexal diina, di xeexal valeur. Maa ngi lay ñaan nga teg ko musiba bona bon bon ba dootul mën a waxati ba jaaree fa faatu. Loolu moom kenn xalaatu ko, loolu moom ñaawal yàlla la ak yëpp ko. Fodé xam na loolu bu baax. Léegi nag naka la war a def cette fois-ci? Fodé ñaanul yàlla, mais dafa tëddu ci néegam bi nga xam ne fa lay defee ay mbiram, mu jël kurusam daal di woo turu bi nga xam ne mooy turu jinne Maymuna ba mu woowoon ca ba muy tàmbali. Mu woo ko ab lim ba sentir ci yaram bi tàngoor ak lox gi muy lox, xiif nag lool, mar lool, mu xam ne mbir yi dikk na. Noonu la Fodé jékki-jékki rek daal di ubbali, daal di nelaw. Bi mu nelawee nag mu daal di gis ñu yóbbu ko ci benn àll boo xam ne fu ñuul kukk la, fu lëndëm kiris, dara newu fa. Muy dégg ay yenn baat yu raglu. Fodé xaw a tiit, waaye nag Fodé day nit ko am fit. Mu jëfandikoo fitam rek daal di taxaw benn place ne tekk. Mu jékki-jékki rek daal di jékki-jékki gis jinne Maymuna taxaw ci kanamam, tàmbali di fecc, di tëb, di dal, di def ay manières yoo xam ne xamu ko woon ci jinne Maymuna. Fodé di posé wu question ne waaw, kii ndax sama xarit ba la wala du moom? Sama xarit ba Maymuna, est-ce que moom la? Ah man de Maymuna jaaxal na ma. Maymuna naka la mën a ñëwee di fecc nii ak ni mu amee woon fulla ci boppam, am responsabilité. Soo gisee mu toog ànd ak dal, mais cette fois-ci dafa ñëw di fecc. Ah waaw, baax na. Noonu Fodé daal dina ko waaw sama xarit bi. Mu ne ko waaw Fodé, sama waay ji nga xam ne dafa dëgër bopp, kenn mënu ko wax lu mu dégg, ku la wax càmmoñ nga jaar ndeyjoor, yow jaaxal nga ma. Daal di ree, xàqataay ree. Mu ne ko waaye tey ni nga dikkee moo ma jaaxal, tey ni nga dikkee yow Maymuna, Maymuna tey da ngaa changé de. Et puis li ma gën a jaaxal mooy dafa am benn leket bu nekk sa kanam boo xam ne mooy sa màndarga bi wane ne jullit nga. Leket boobu waxoo ma ko, waaye sama xol bi loolu la yëg. Lan moo tax leket bi dañ? Noonu dina Maymuna daal di ree ne ko wax nga dëgg, leket boobu de màndarga bu baax la ci man, ndax mooy wane ne jullit laa. Waaye bi may ñëw dama ko denc rek, dama ko jël dugal ko ci bërëb denc ko rek, loolu kese la, waaye du dara, jàmm rek la. Noonu Fodé ne ko kon baax na. Fodé ne ko waaye leket bi daal boo mënoon booy ñëwati ci man nga koy indaale dina am solo lool. Mooy màndarga bi ne sa kanam bi, mooy tatouage boobu ne ci jëbi rek, leket boobu noonu. Mu ne ko soo mënee booy ñëw nga koy andiwaale bu moo ma dàqal, ndax ci laa la ñemee, mooy tax ma xam ne yow la. Ins bi maa ngi dute sax ndax yow la wala keneen moo changé sa jëmm rek.
Ndax yow da ngaa nekk sama xarit, nekk ku baax ku muy dimbale. Mu ne ko loolu dëgg la, mais bul inquiété wu ci mbirum leket boobu, bu ci jaaxle, loolu du dara. Loolu mbir la moom bi may ñëw dama ko fàtte rek, après ma denc ko ci bërëb rek, mooy loolu daal di lay ba génn ci. Mu ne ko waaye lan mu doonoon sa yitte tey? Fodé na ko ah, sama yitte day rus naa la ko wax de, ndax xam naa ne bokkul ci sa bëgg-bëgg, bokkul ci say principe, waaye nag sama xarit nga te nit ak xaritam rek, kon lu ma la ñaan war nga ma koo mën a may. Mu ne ko waxal de, ma yow rek laay déglu, yaa ngi wiiri wiiri rek, lan moo xew? Mu ne ko ci sunu dëkk bii Sénégal fii dafa am kilifa sàngam bu tudd diw. Mu ne ko waaw, xam naa ko bu baax, ku la jël gaay, ku sonal gaay. Mu ne ko mi ngoog nag, moom nag la gaay yi ci boppam, kilifa yi ci boppam, kilifay aada yi, nitu nguur yi bëgg ma faat ko, te man doole ju ma ko faatee aw ma ko, ak anam bi ñu bëggee ma faat ko. Li ñu bëgg daal lenn képp la, mooy dañoo bëgg ma def ko dootul mën a waxati, baat bi am problème, mu feebar. Bu ko defee 8 weer, 9 weer balaa année bi jeex mu faatu. Noonu jinne may mun a daal di ree xaqataay, ne ko ah, sama waa ji, sama waa ji dëggal nga fit de, léegi loo leen tontu yow? Mu ne ah, su ma ñëwee pour wax ak yow kay, xam nga ne juste dama ñëw pour ñaan la nga dimbale ma, ñu mën maa jàpp, nga mën maa jàppale, dooleel ma ba ma def loolu. Mu ne ko kon d'accord nga ci def loolu? Mu ne ko waaw. Jinne may mu ne ko Fodé, d'accord nga pour def loolu? Fodé ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na, léegi na nga fexe ba ñu am ñaqam boo xam ne ci moom la bàyyeekoo. Bis boo xamee ne am na ñaqam boo xam ne ci moom la bàyyeekoo, musuwaar nag lay doon, ndax moom ñaare bu toogee ci jumaa ji di xutba wala muy waxtaan dafay faral di ñaq, am na mouchoir bu muy téye. Fexeel ba ñoom ñu am ci ay jegeñaaleem koo xam ne dañ koy fay xaalis, wax ko ne ko benn soppeem moo soxla mouchoiram, diw sax ku ko jege la te ku bëgg xaalis la. Kooku moom buñ ko fayoon 10,000 képp ne ko mouchoiru sëriñ bi lañ soxla boo xam ne da ko fompoo ci ñaqam, boo ko ko waxoon mu jox la ko. Léegi nag bu ngeen amee mouchoiram nañ la ko jox yow, dugal ko sa néeg, nga jël lekkat sàngam. Xëy na lépp duñ ko mën a wax ci vidéo bi, waaye wax na ko daal benn mala bu muy rey ak yi muy composé, boole ko mouchoir boobu am ñaq bi, mu liggéey ci turu sàngam. Waaye nag li ko jaaxal mooy tur woowu mu ko jox moo ko jaaxal. Mu ne ko nag da nga ciy liggéey tur woowu di Assurus. Assurus xam nga ko bu baax, daal di ree xaqataay. Mu ne ko Assurus mooy sama noon boobu nga xam ne moo reyoon sama futur mari ki ma bëggoon a takk, muy am jaruus mu baax moomu. Assurus moomu ko reyoon, turam ngay woo li mu sàngam mu wuy si la, nga boole ko deret yooyu ak ñaq maara boobu, nga wax li nga bëgg, gas ko ba mu xóot ci yoon boo xam ne àll la, nga suul ko fa, bu ker seddee nga taalaat sa oto ñibbisi. Bis boo defee loolu li nga bëgg di nga ko am te doo sonn. Noonu Fodé daal di kontaan, ne ko waaye nag balaa may tàqali ko yow di nga ma leeral lan moo tax may tudd Assurus, bàyyi ma tudd Maymuna rek. Mu ne ko déedéet, boo tuddee Maymuna man ngay gis de, te man mënumaa yàq, defar rek laa mën, tegtal daal laa la mën a jox, waaye li nga bëgg moom Assurus rek moo ko mën, ndax Assurus ba léegi daf maa bëgg, lu ma ko sant dana ko def. Moo tax nag li ma la jox nii soo ko ci santee def loo ko dana ko def, ndax am na doole jooju, am na puissance boobu, te moom jinne jinne bandi la, day agressé, di làqatu, di nëbbatu, te yàq dong moo ko tax a jóg. Noonu Fodé daal di kontaan ndeysaan. Noonu nag la Fodé daal di jékki-jékki gis Maymuna daal di ne mes dem. Bi mu demee nag lëndëm googu mu nekkoon gis na mu leer nañ, mu mel ni ku nekk ci mbedd, nit ñi di dem ak a ñëw. Fodé mel ni dañ ko indiwaat ci dëkk bi nag, mu jaaxle, waaw affaire bi moom yéeme na di. Noonu la jékki-jékki daal di yeewu fi mu nekkoon di def ñaanam yooyu, seetam yooyu mu doon def, li saxaaram yooyu. Bi mu xippee nag xam ne jógee na ci xaal boobu mu nekkoon, daal di teg kurusam, teg léppam, dugg ci toilette bi, waaj def li muy def yépp ba pare ñëw toog. Fekk dafa xiif loolu, mu woo soxna si Véronique ni ko defaral ma sàngam ma xewlu. Mu defaral ko lekk ak naan. Fodé xewlu lu baree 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 bare. Soxna si ko xiif nga de? Mu ne ko ii, Su ma nekkee ci xaal bi damay xiif lool. Mu ne ko: "Ah, léegi nag ana noo def ak sa gaay?" Mu ne ko: "Ah, affaire bi de mat na sëkk moom, fi mu toll nii day affaire bi mat na sëkk." Noonu soxna si Véronique daal di ñëw lëng Fodé, daal di koy fóon ndeysaan, ne ko: "Ah, man de lii dong moo tax mu bëgg la. Vraiment yow nit gënu la, nit gënu la de, ndax danga ma bëgg depuis nga ma commencé woon di ngoro la nga waxante woon ak man, jamono bu nekk day gën a yokk waaye du wàññeeku benn yoon. Man daal kontaan naa ci yow lool." Noonu Fodé daal di ree ndeysaan. Noonu nag la Fodé daal di woowee kilifa gi nga xam ne moo ko santoon liggéey boobu. Kilifa gi daal di yàkkamti gaawantu jël appel bi, ne ko: "Waa kay sëñ bi, noo def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Waaw, léegi mbaa danga ma woo rek pour wax ma Noël bu neex rek, wax ma ne ma di nga nangu def liggéey boobu?" Noonu Fodé ne ko: "Dinaa ko nangu, mais grâce ak sama soxna. Wax dëgg Yàlla dama ko bëgg lool, mu sori ci man lool, te ma bëgg a dund ak moom ba am ak moom njaboot, def ko mu nekk jullit, ndax bëgg naa ko lool te soxna su baax la, ku ma bëgg, ku ma yërëm la. Moo tax jafe-jafe yi ma jotoon a jaar yëpp ci sama àdduna yëpp wàññeeku na." Noonu kilifa googu nga xam ne ci wàllu nguur la nekk daal di koy wax ne ko: "Ah, soxna soosu kay ku baax la, baax ak civilisé ak xam àdduna moo tax ñu indi ko foofu muy liggéey ci yow, ndax yow da ngaa nekk koo xam ne ku foor nga ci ñun." Mu ne ko: "Léegi liggéey boobu dinaa ko def, mais balaa ma ko def da ngeen may indil ñaqam, ñaqu sëriñ boobu, maanaam boo xam ne da koo taqal ci mouchoir, ndax li muy faral di yor mouchoir acheté di ci fomp di ko sànni bari na, te souvent bu koy sànni da koy sànni ci këram wala foo xam ne du nekk mbedd, ndax du bëgg ñu utiliser mouchoir am. Waaye loolu nag ku ko jege rek moo ko mën. D'ailleurs sax am na benn tur buñ ma jox, yaakaar naa doomam la war a doon." Mu ne ko kilifa googu daal di ne waawow, moom autorité boobu daal di ne ko: "Waawow, kooku doomam la. Gis nga waa jooju, biñ ko jugalee dossier am lépp lañ am, ay jabaram ak ay doomam ñëpp lañ xam, ñi ci jub ak ñi ci dëng ñëpp xam nañ leen. Kooku mooy doomam bi mu gën a bëgg, mooy xaritam, moom la tuddee baayam. Mais xale bi blow man la, fo rek la gëm ak xaalis. Moom bu ñu ko fayee som sàngam balaa ngoon li ñu soxla dinañ ko am. D'ailleurs xam naa ko am numéro am, ko xam ne xaritam la, dinaa ko contacter mu proposé ko loolu. Mouchoir bi moom dinañ ko def ci mbuus, takk ko, andi ko Ndakaaru lu mu gën a gaawee." Noonu lañu ko doxalee ba defee ko noonu. Fodé bi mu jotee ci mouchoir boobu nag ba jënd mala boobu mu soxla pour def sacrifice yooyu, bi mu ko defee def ko ci bërëb bi mu ko war a def ngir bàyyi bu ker seddee mu dem denc ko, toog néegam di dallu. Jékki-jékki téléphone am daal di sonné, ñu woo ko téléphone, fekk boobu doomam yi dañoo gontoon dem jàngi. Bi mu décroché ñu ne ko: "Ah, yow yaay Fodé?" Mu ne waaw. Ñu ne ko: Sa doom ji de moo ñu jaaxal." Mu ne: "Ah, sama doom jan?" Ñu ko: "Adja. Adja daal moo daanu crise, ne ci benn étape bu doy waar, ins bi dee la gën a jege sax ci dund." Noonu nag Fodé daal di tiit, daal di waddal téléphone bi, tudd Yàlla ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 12 bi, ñu jox leen dig daje épisode 13 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.